Ànd ak ñoom ba fi mu leen mujj a gisee, mu ne ko fii de laa ko mujj a gisee. Sëñ Modou Moustapha daal di yebal sëñ Matar Si la bëkk nekk ak sëñ Mat Lamine Diop Dagana. Sëñ Matar Si la bëkk nekk moo yor lampe photophore bi di niit. Bi ñu duggee néeg bi ñu njëkk a xool, fa la ñu seen ku baax ki mu tëdd tëddin wu jekk wa. Ñu ñëw wax ko sëñ Modou Moustapha ne ko mel na ne de mat naa seet. Bi sëñ Modou Moustapha ñëwee ba seetal ko boppam ba xam ne kii tànn na dëkkaale ji ak boroomam, dellu fa mu jóge woon te sunu borom subhaanahu wa taala, mu tudd Yàlla, dal di génn nag taxaw wax sëñ Seex Xari Jeng ne ko demal wooyel ma sëñ Basiiru. Bi sëñ Seex Xari Jeng demee woo sëñ Basiiru, fekk sëñ Basiiru mu Mahmoudan at-Tandaxi mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa da koo dénkoon ne ko bu may dem Tuubaa na nga bokk ci ñi may taxawu, booba ma nga woon ci sëñ Basiiru ci guddi googa. Sëñ Basiiru dal di ñëw, bi mu ñëwee ba xam li xew nag, dal di yebal sëñ Seex ne ko demal wooyi Mahmoudan at-Tandaxi. Sëñ Seex fa Tàgga Jóob nee na sax bi ñu ñëwee, sëñ Modou Moustapha, sëñ Ablahi Jóob Lewna, sëñ Seex Xari Jeng, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, sëñ Basiiru, nee na ñoom ñëpp taxaw nañ ab diir bu yàgg boo xam ne kenn waxut. Loolu moo jiitu, taxaw nañ ab diir bu yàgg boo xam ne kenn waxul ba sëñ Modou Moustapha wax sëñ Seex Xari Jeng ne ko demal wooyul ma sëñ Basiiru. Xam naa foofu nag dama koy tënk foofu ngir ne yeneen yi ci des moom day xaw a kéemaane. Waaye bi mbir yi xewee, sëñ Modou Moustapha dafa wax sëñ Balla Coro ne ko demal yëgal ko commandant Edmond Pall. Commandant Edmond Pall moo nekkoon administrateur du cercle de Diourbel à l'époque. Edmond Pall bi mu ñëwee ba xam ne lii xew-xew na, sëñ Modou Moustapha ne ko dama koy yóbbu ca këram ga ca Touba. Edmond Pall moo ne ko pourquoi pas. Waaye ñoom seen yéene nag moo doonoon bu fi sëriñ bi bàyyi koo, ndax ginnaaw jéem nañ koo faat ci xeeti faatin yépp, amuñu ci pexe, bëggoon nañoo xam bu fi bàyyi ko ñu jël ko xoolal seen bopp ba xam kii nituk lan la, waaw, ba xam lu xew, lu tax pexe yiñ ko doon teg yépp mënutoon a sotti. Sëñ Modou Moustapha jël ko yóbbu Touba. Ku jàmbaare, damay faral di wax ne jàmbaar dëgg ki ko symboliser ak njàmbaar mooy sëñ Modou Moustapha, ndax bi mu koy yóbbu dafa bàyyi sëñ Basiiru mu dem ànd ak Mahmoudan at-Tandaxiyu, ànd ak sëñ Seex Xari Jeng. Sëñ Abdoulaye Diop leew na moom jiitu na jël oto sëñ Modou Moustapha dem jëli borom Daarul Muxti indi ko Touba. Ñii ànd jël sëriñ bi yóbbu ko Touba, sëf ko ci ab dalaay yóbbu Touba. Sëñ Modou Moustapha des ci kër gi, moom des ci kër gi ngir waxtaan ak njaboot gi nga xam ne ñi demoon Touba noppi nañ ca la ñuy def. Borom Daarul Muxti ànd ak ñoom ba ñëwaat njaareem, waa kër gi doog a yëg li xew, waa kër gi doog a yëg li xew ci ni ko sëñ Seex Fatak Jóob waxee. Kon yooyu yëpp day wane matuk sëñ Modou Moustapha, waaye tànn gi ko Sëriñ Touba tànnoon ba jiital ko ne ko fa ma la soxlaa yëg seegut, bi ñu fa yegsee ñëpp xam nañ ne la ko sëñ Touba doon soxlaa mat na ko sëkk. La sëñ Touba doon soxlaa sëñ Modou Moustapha mat na ko sëkk bisub keroog, te wane na ko itam. Te mboolem jëf yim ci tofal yëpp ginnaaw bi, ñëpp xam nañ ne sëriñ Modou Moustapha mat na la ko sëriñ Touba doon doyee. Kon nag yaakaar naa ne mbokk yi loolu ab dénkaan la, dénkaan bi mooy li gënoon a yitteel ci jataay bi, waaye du xew-xew yi xew ci ginnaaw dénkaan.